Kon sëñ Abdoulaye, ñu ngi la ci encouragé bu baax ci ñooñu, di ñaanal xale yi ñu gën a góorgóorlu, ñu xam ne ñoom tamit fii ñu toll, li ñu am am na solo lool, ndax bu ñu ci jàppee danañu dem dem bu gaaw, ndax ci xale boo ca góorgóorloo da nga mën a dem dem foo xam ne xëy na boo demee ba na mag bëggoon ko doon, dootoo ko mën a doon. Kon na ngeen góorgóorlu, te it ngeen xam ne yéen nation américaine bi ngeen nekk, bu leen jàpp ne da ngeen fee nekk pour di xeexante wala ñu di leen yab ci seenu melo. Bu ñu leen ceebee te bu leen xool sax loolu, waaye it na ngeen fexe ba di def jikko yoo xam ne mooy jikko yooyu nga xam ne moo nekk ci xasida yi, ndax Sëñ Tuubaa ñaan na ci lépp: wahab lana makaarimal axlaaqi ma taxabu bila shaqaaqi. Yooyu nga xam ne mooy jikko yim lim lépp ak dexolinu nit, na ngeen fexe bay roy ci yooyu. Bu ko defee yéen da ngeen am ci kawe, da ngeen am ci nekkin woo xam ne kenn duutu leen yeb. Bu leen dugg mukk ci loo xam ne dafay yàq, bu leen def lu baaxul, bu leen jël ay drogue, bu leen naan sàngara, bu leen jël di def ay violence. Loolu yépp na ngeen koy daw, na ngeen fexe ba nekk royukaay ci barab bi nga xam ne yéen a fi nekk te nekkal fi Sëñ Touba, te Sëñ Touba jàmm rek moo ko taxoon a jóg. Te bi muy woote ay jàmm ay téeméeri at la ci ginnaaw, negul woon rek ba 11 septembre jot mu soog wax ne dafa bëgg jàmm. Ba muy wax wa ma daa fii laa tibee an fil ida wa biha yu faarixu ne andi doon xaasidu, loolu ba mu koy wax boobu ay téeméeri at la, boobu ëpp na téeméeri at. Ne woon moom du défendre lu dul alxuraan, du défendre lu dul xaddis, waaye du jël ngànnaay di ko jëmale ci doomu aadama. Loolu kon du léegi. Kon nag loolu ay royukaay la yoo xam ne yéen it fu ngeen ma nekk, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxit ne ñooñu nit jàmm lañu, nitu dëgg lañu te kenn du tooñ ci ñoom, boobu it lislaam soreegul. Kon loolu lépp lu ci nekk war naa tax ngeen jàpp yéen ne ay royukaay ngeen war a doon fu ngeen nekkit, ngeen xam ne bu leen def dara loo xam ne day tax ñu yab lislaam, wante day tax it ñu yab leen. Kon loolu na ngeen ci gën a sax, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Li ci desit mooy kon suñu mbokk yi nga xam ne yéen fi nekk, sëñ Cheikh, ñi ngi leen di gërëm bu baax, yéen ñi nga xam ne yépp ak ñi nga xam ne sunu mbokk yi nga xam ne ñëw nañ fi léegi, te ngeen wax ne ñun sax dañuy xaw a gêné wu buñ waxee ne tareexa fee la bokk ak tareexa fële la bokk, ndax loolu du sunu wax, sequñu ko ak ñoom. Ñun lu ñu seq ak ñoom mooy li Sëñ Touba seqoon ak ñoom. Sëñ Touba lim seqoon ak seen mag ñooñu mooy ñoom liñ doon wut mooy Yàlla lañ doon wut. Yàlla joojee bañ ko doon wut, kenn ku ci nekk dafa am noo ko doon wute, waaye kenn ku ci nekk la nga ca amit sa moroom dafa lu ko yéene, bëgg lu ca dollee ko, di la ca fekk si. Loola moo taxoon Sëñ Touba ñépp a ko warmaaloon, ñépp a ko joxoon cëram, ñépp a ko wax wax yoo xam ne kenn ku ci nekk boo ko dee wax sax ci mbooloo léegi mu niru ne leneen la. Wante loolu li nga ci am solo mooy ñun, pour ñun li nuy mën a roye ci ñoom mooy roye ko ci suñu waajur yi, ndax mësu leen a dégg mukk doomi Sëñ Touba. Sëñ Saliou ñooy suñu waajur, di Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Li ko li kii wax léegi itam mooy danaa ci dellu si tuuti. Wante ñooñu kenn ku ci nekk la mu jëflante boo ko dee roy doo dégg mu wax ko, mu wax lu dul lu xalaatul lu dul wax lu baax, di ko def, di ko jëflante, ndax loolu lañu seq te loolu lañu seq. Kon ñu itam buñ ñëwee fii fekk fi taalibe yi, fekk leen yéen it ngeen nekk ak ñoom di doxaleen defal leen rafet, dafay daal di nekk loo xam ne dafay noppal ñooñu. Te ñooñu loolu laay wax ne waxtu bu ne ñoom ñëwuñu fi wala nekkuñu fi pour di, ndax te kat buñ ko seetee ba seet yéen taalibe yi, yéen damay wax ne wàcc ngeen, ndax fu ñu dem lañ ñuy wax mooy ña fa nekk ci tariixa bu mu mën di nekk, kenn ku ci nekk da ngay wax ci sa moroom, te loolu waa kër Sëñ Tuubaa dañëw ci loolu lañu leen yar. Kon nag suñ fi ñëwee fekk leen fi ngeen nekk fi ak ñoom, yéen it ngeen ànd ak ñoom ci yooyu, kooku dafay nekk lu am solo. Kon na ngeen ci Yàlla na ngeen ci gën a sax bu baax. Gis nañu ne li ñu gis ci won nañu ne ci nit ñoo xam ne dañuy sonn ba noppi coono ba am ci pas-pas ba noppi it àndaat ak yow ci la nga xam ne moom ngeen seq muy diine ja, lañ ci war a def yépp ñu di ko def. Loolu ñu ngi leen ci sant. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, ngeen santal nu seeni kilifa di baal ak Babacar Diagne ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fa nekk, te xam ne ñun day su fekkoonte ne dañu lii day bu ñu li ngeen xamee ne liggéey la pour sunu réew, li ngeen xam ne liggéey la pour l'islam, ndax l'islam manoore ndam li ci seen Sénégal am beneen réew am ko ci, ndax lii ñu fi def.
Bari na réew ñu nu ëpp doole, ëpp nu alal, ëpp nu lu nekk, te taxul ñu mën ko. Kon nag suñ ko dee def, ngeen di ko wane, ngeen jël loolu, kon jëmmi seen réew ngeen defal. La ci deset mooy Ablaye Mbaye, duñ ko bëgg a wax lu bari, ndax li ma doon wax rek la. Ñun dañuy wax ne pare wuñ woon pour nekk képp ku sëñ Mourtala doon àndal wala muy wax ak yow. Ñun duñu loolu. Sëñ Mourtala taalibeem lañu woon, nekkuñu fi di ko remplacer pour loolu. Li ñu wax, li ñu xamoon daal mooy képp koo xam ne yaa ngi doon ànd ak moom ak ku muy àndal, day ñaari mbir yu bokkul. Kuy ànd ak moom ak ku muy àndal. Ku muy àndal ku ne fokk ñu respecté la, wormaal la, boo àndee ak ñun ak boo àndut ak ñun, ndax lay tax mu ànd ak yow xam nañ ne moo koy xam. Kon nag bu fekkente ne da ngaa àndoon ak moom ba noppi ànd ak ñun, kooku fokk ñu ànd ak yow ba noppi itam wormaal la. Ku àndoon ak moom, koo xam ne nag yow rek yaa àndoon ak moom, nga xam ne fu mu taxawee bu la neexee nga wàññeeku, kooku itam nu mu àndee ak ñun rek ñu ànd ak ñun. Wante gis nañu ne sëñ Mourtala boobu mu àndaloon lu wér la ci moom, te it loolu tax lañ ko jàppe, ndax bu dul woon sëñ Abdou Khadir, muy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci nekk dangaa nekk ak moom, mu nekk ak yow, gëm ko. Ndax ñun kat dañuy seetlu, du ñu ay ñoo xam ne itam, ndax bu doon ay wax ju neex rek duñ ci dugg, ndax wax ju neex moom amul kii. Moo tax su fekkonte ne loolu la rek, mën naa am fu mu ko defee, mën naa am ku mu àndal, waaye lii muy def di ànd ak ñun guddeeg bëccëg, loolu it fokk dafa am. Léeg-léeg nga dégg ku la ne waaw Ablaye Mbaye, ma ne leen alxuraan dafa waxoon xaaloo anu'minu laka wattaba'aka xaaloo wa maa ilmi bimaa kaanu ya'maluun in hisaabuhum illaa ala rabbi law tash'uruun wa maa ana bi taaridil mu'miniina. Loolu la alxuraan wax. Nit ki lam ka nga xam ne am na pas-pas, am gëm-gëm, ñoom loolu la ñu àndee ak moom, loolu la ñu gis. Ba ñu gisee léegi xam nañ ne bu doon alal mën naa bañ a ànd ak ñun, bu doon leneen mosuñoo wax lu jëm ci alal, mosuñu ko wax. Ñun sax bu ñu ko ci jëmee sax dafay gêné wu. Te la ma ko ci waxoon bu yàggit loola moom fàtte woon naa ko sax, waaye daf koy baamul boppam, ndax boobu it xam naa ne su ma ko waxee du tax mu ànd. Kon nag li mu ànd ak ñun loolu rek la. Kon yéen ñii tamit nekk ci communication, ngeen xam ne responsabilité bu rëy la, waaye gis nañ ne li taxoon sunu université bi ñu ber ci loolu, gis nañ tàmbali bi bu baax, ndax dañu ne woon communication lu am solo la ci diine, mooy diine sax. Kon su ñu amee université tàmbali ko, jël communication mu nekk ci, ñu bëgg ko jox ci wàllu diine, nga xam ne wàllu diine mooy éthique bi, mu nekk loo xam ne nit ki dafay bàyyi xel ci lu bare, di wax lu mu xam, di ko def, ndax lay day métier moo xam ne métier noble la, métier intellectuel la, métier kilifa la, métier responsabilité la. Kooku nag bu ko nit nekkee ba noppi boole ca nag la mu wàllu diineem ak wàllu dara du ca manqué, kooku ñu ngi leen di gërëm, di leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla mu sàmm leen, di leen ñaanal itam seen fa ngeen di liggéey yi tamit, ña fa nekk ñëpp te aw te nekk ci loolu tamit, Yàlla dimbale leen. Képp koo xam ne tamit leneen wala neneen nekkul ci yow, Yàlla dimbale la ba nga nekk ci, te xam ne métier la mu am solo moo xam ne ku ci Yàlla jox bu ne war ngaa xam ne du métier caaxaan. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu bañ fekk waat fi at yu bare, ñu fekkee ko fi lépp. At bu jot ngeen xam ne liggéey la, liggéey la. Kër gi tamit, barab yi tamit, ngeen dugg ci lu ngeen ci duggee rek, fu ngeen ci toll ñun ñu xam ko, ndax ñu itam la ñuy liggéey fee ak la ñuy yëngatu lépp ngir liggéey bi rek la. Amuñu deñu jéemuñoo denc lu ñuy dencal suñu dara, ndax bu ñu goree sax duñ ko, amuñu boobu jot. Te it àddina gisatuñ ci lu jar di fàggu loo xam ne da nga ko fi garder pour dara. Te it yaakaar nañ ne nit liñ bu ñu royee sunuy gis waajur, gis ni ñuy doxee, muy sëñ Saliou mi nga xam ne damay gis ne lépp lu mu liggéeyal boppam ci ay toolam yi muy bay, bu at mi jotee da koy ber, jël doom mboolem sëti sa njaboot ak sëñ Tuubaa gi, muy ñu ndaw ñi ak ñëpp góor ñi, mu séddale leen la nga xam ne moom lay bay. Loolu lay def par at bu jot.
Ñu xëy ñibbi dem New York, sang bi dajeek taalibe yi ci jumaay Malcolm Shabazz, tàggatoo ak ñoom, ñaanal leen laata muy dellu Sénégal. Bokk jullit yi, rawatina bokk taalibe yi, lii mooy li nga xamee ne seen confédération mouride fii ci États-Unis d'Amérique ànd ko ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci saa su ne, muy Touba Matlabul Fawzeyni, Naawel Kër Maam Asta Walo, New York Meat and Fish Market ak Ndoukoumane Shipping Worldwide, indi loon doon leen ko won.